Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Refane TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo xamal ni daara ji itam dañ ko fee def, ki nga xam ne Serigne Mamor Mbacke moo ko fi def, moom Serigne Abdou Khafor Mbacke, bokk kenn ci waa Daaru Salaam. Yàgg ko fee naal nag ba jamono bi xam naa lay doog a Yàlla suñu borom di dogal ñu di commencé jàng. Maanaam biñ fi commencé jàngale ak léegi nag mi ngi toll ci 4 weer, parce que le 2 août lañ fi commencé woon. Defal nañu ne collectif bi daaw, mais sëñ bi biñ collecté dane duñu xaar, nañ commencé rek di jàngale ànd ak liggéey bi di dem. Daara ji nag moom mu ngi nii, am na lu bari nag loo xam ne itam moom la laaj itam. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag, man Ablaye Fall maa fi nekk ak Serigne Ba, Serigne Alaaji Mbacke, moom itam fi la nekk ak Abdou Khafour doomam, moom mooy ki nga xam ne mooy directeur bi, moom moo jiite njàng mi. Bu ko defee léegi sëriñ bi itam bi mu ñëwee ne waxal na itam nañ ko jéem a jottali ci ñëpp, maanaam nu ci ñëpp jot, amul góor amul jigéen. Ñu ngi yoon daal toll ci commencé travaux yi nga xam ne moom la bëgg a liggéey, parce que ne bëgg na fi ay néeg yoo xam ne nii ñiy jàngale ak ñi nga xam ne dañuy jóge fu sori di fi nekk di fi fanaan. Moo tax mu daal di programme woon wax ne nañ daal di jéem a defar le 5 bii di ñëw la waxan pour ñu teg xeer bi nga xam ne moom la ñu bëgg a commencé liggéey bi jëme ca kanam. Kon donc loolu mooy li nga xam ne daanaka ni mooy baasu kii bi. Ah, li ca dolleeku itam, sëriñ bi waxan na itam ne kuñ fi indi itam muy fi jàngale si itam naam 5 at mbaa lu ko ëpp. Waaw, li ca dolleeku waat itam mooy ku fi jàngale si itam andi sa doom itam amul jënd àllu ba amul jënd téere, sëñ bi moom moo seere lépp, boolewu ci kenn ci lenn, laaj yu ci lenn. Ñi fiy jàngale itam sëriñ bi moo leen seere, waaye ñiy jàng itam amul kenn ku mu ci feyeku, lépp gratuit la ko def. Kon moom dafay liggéeyal Yàlla. Moo tax nag mu bëgg na yaatal mbir mi ba ku ci mën a xaj-xaj ci rek. Moo tax mu ne kon nañ ko publicité pour ñëpp mën koo dégg, kenn ku ci ne ku ci mën a dugal sa kii dugal ko ci. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom la wax. Kii nag Alaaji Mbàkke mi nga xam ne moom laa fi nekkoon nag dafa gontu dem Daaru Salaam, xam naa moom itam fi la nekk moom itam ak man mii. Kon ma bàyyi leen ak Mbay Joom mi nga xam ne moo leen war a jot li nga xam ne ñoo représenté, moom représenté waa dëkk bi fii ci seen kàddu. Noo ngi nuyu bu baax a baax, di sant si di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadit lisaani naawir janaani safi amaani wasit baraay. Barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi ñuy seetaan à travers Refane TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ndigal dafa jib jóge ci sëriñ Abdou Khafour Mbacke Ibnu sëriñ Mamor Mbacke bu Tubaatul, ci kilifteefu sëriñ Mountakha Mbacke, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér, ci kilifteefu sëriñ Abo Mbacke, xalifa sëriñ Modou Mamoun Mbacke Darou Salaam, sëriñ Mamor Mbacke ak njabootu sëriñ Abdou Khafour Mbacke gépp fi Tubaatul. Sëriñ Abdou Khafour Mbacke Ibnu sëriñ Mamor moo leen di woo di leen yëgal bés bi nga xam ne moom la jubbal di le 5 décembre 2021, di dimanche, ci tegu xeer ak juma fii ci daara ji nga xam ne waajuram bu baax, yàlla na ko yàlla dooli wér ak kattan ba li mu naal ci yoon wi yàlla defal ko mu àggale ko ci lu kawe njortam te ñu taalibe yëpp ñu fekke ko, barke borom gaawaan. Kon bis boobu sëñ Abdou Khafour Mbacke nee na ginnaaw bi mu jotee ndigal ci waajuram wi, mi ngi ko yëgal ñëpp, tund wépp, àdduna bi yëpp, kuy góor di jigéen di mag di ndaw. Nee na képp ku dégg woote bi daal ngay jàpp ci liggéey bi ak noo ci jàppe, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, parce que projet la boo xam ne nii projet daara moderne, daara joo xam ne bis bu taxawee benn du ñee benn daara, bépp jumtuwaay bu daara moderne yi am, sëñ Abdou Khafour Mbacke nee na fas na yéene loolu am fii fi Ndorong Malick ci daara ji, teg dongay ci sart yu wóor a wóor ak jàngale ki li fi jàngale ci condition yu wóor a wóor. Kon fas na yéene lu dul jàng ak noppalu xéewlu bu baax, moom la bëgg def condition yi ci daara ci waa donga yi ak ñeen di saytu. Kon képp ku dégg suñu kàddu, loo ci mën jàppe, bul xeeb, bul yéem. Cheikh Abdou nee na coful daara ji, kon mi ngi ñaan ko kenn cofle na ko nii ñëpp ne nikk, rawatina ak waa tund wi.
Parce que luñ doon wuti bu yàgg, waajuram bu baax bi andi daagu ba andi ko fii fi Ndorong Malick. Kon kat kuñ ci jàppale, waa Ndorong nga jàppale. Kon ñi ci war a jiitu mooy waa Ndorong Malick, di waa tund wépp nag, parce que daara ji fii mu nekk, boo dee seet, dafa nekk ci diggante ñaari région yoo xam ne ni mooy région Diourbel ak région de Thiès. Fii ñu toog di wax ak yéen tey, mur bi boo ko jégee yaa ngi ci région Thiès, fii ñu nekk mi ngi ci région Diourbel. Kon ñaari région yooyu ñoo seq daara ji. Kon daara ji ñu ngi woo autorité yëpp, li ko dalee ci monsieur le maire Djibril Thiaw ak monsieur le maire Daouda Tine ak monsieur le maire bu Ndiène Sirakh ak panam tund wépp daal, kilifa diine, kilifa aada, bàyyiwuñu kenn. Kon bis bi ñu fàttali ko dimanche la le 5 décembre 2021 bu midi jotee fii fi Ndorong Malick. Kon mbir maa ngi noonu. Xam naa li ñu di ko sëñ bëgg a waxee lépp, ñun sax dinañ lot ci wax ko, waaye nag it ngeen am ubbi xel goo xam ne ni li ñuy wax dinañ ko mën a dégg bu baax a baax a baax. Li ci rëq di rëq-rëq ngeen jubbanti ko seen bopp te xam ne doomu adama moom matut, waaye na ko sëñ waxee bëgg ñu waxee ko noonu, lot nañ ci waxee ko noonu. Waaye daal moom dafa war a teew, waaye dafa am ci ay ngànt yoo xam ne ni seen i programme ñoom moomul seen bopp, loolu moo tax teew fi. Kon nag ñu ngi sant waa Refane TV gi nga xam ne ñoo fi teew, di leen ñaanal organe de presse bi ñu yor, Yàlla na ko Yàlla yóbbu fu kawe seen jot, ba lépp lu ñu ci seetu daal Yàlla def si lu kawe seen jot. Ñu ngi sant ñëpp, donga yaa ngi nii, soxla yaa ngi nii. Kon daal ñu ngi doole sant ñëpp, di woo ñëpp ci soobu. Encore une fois, le 5 la décembre 2021. Donc chers internautes, sous le haut patronage du khalife général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Abo Mbacké khalifa Serigne Modou Mamoun Mbacké Darou Salam, Serigne Mamor Mbacké et toute la famille de El Hadji Abdou Khafor Mbacké ci Touba Toul, Serigne Abdou Khafor Mbacké Ibnu Serigne Mamor et le Daïra Ashabul Jannati vous prie de bien vouloir assister à la pose de première pierre Daara moderne et mosquée à Ndorong Malick qui aura lieu le dimanche 5 décembre 2021 à partir de midi. Nous vous prions de bien vouloir assister à cette grande cérémonie. Comme tout cela conformément aux enseignements du Seydina prophète Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yal na Yàlla yokk leeram. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon jërëjëf yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di xaar dimanche le 5 décembre 2021 fii ci Ndorong Malick.